Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Bala ñooy tàmbali ci waxtaan wi nga xam ni moom la ñuy waxtaan ak yéen tey, danañu def tuuti ay taxaw seetlu ci ay mbir yoo xam ne yi mu waroon na jar sax ñu def ci vidéo, waaye nag dañu koy def occasion ni rek yëkkati ci ay kàddu, yaakaar ne dana àgg fi mu war a àgg, ci nopp yi mu war a dugg dana ci dugg. Ñi tax may wax nag, li tax may tudd seen tur, sama xaqulaay taala laay wax, duma faral di seetaan seeni waxtaan, ndax man may bëgg nag loo xam ne lii day méngoog valeur yi nga xam ne moom laay jéem a incarné, muy valeur religieuse wala valeur sociale, muy ay jikko yoo xam ne yi dañu ko donn ci suñuy maam. Li tax ma leen di tudd mooy ñoom ñoo taxaw ne dañuy défendre peuple bi, dañuy xeex ngir peuple bi, ngir askan wi. Kon man ci askan wi laa bokk. Bu fekkee ne dañu may xeexal, ma gis ca xeex ba wala xeexin wa nu dul noonu, dama naan nag loola dama cay àddu. Waxuma kenn nag nga ànd ak man ci lii, adhéré ci sama opinion, déedéet. En tant que Momar Diagne dong, ku mu neex xalaatal leneen, ku mu neex gëmal leneen, waaye li ma wóor mooy lii may waaj a wax, képp kuy jullit di gor di nga xam li may bëgg a wax lu mu doon. Bëgguma woon a tudd seen tur, waaye faaw nag nit ñi xam ki may wax kan la. Ànd ak nag aw ma ak ñoom benn problème. Kenn ki Kayz Fof la tudd, defe naa ki ci des Mollah Morgun la tudd. Li ma leen di wax mooy ñi ñu jàkkaarloon mënuñu leen a tudde leneen lu dul sunuy noon, ndax ku lay xiifloo, di la marloo, di la ràggloo, di la wopploo te doo faju, say doom jànguñu, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen, pendant que moom mu nekk ci gundaandaatam, loo ko tudde lu dul sa noon, xamoo li xew. Waaye nag ci biir xeex bi ngay jàkkaarloog ñoom, dafa am loo xam ne doo ci am droit, doo war a wàcc ba ci suufa suufa suuf di comporté wu comportement boo xam ne bii dafay mujj doon leneen. Loolu ñuy wax débat personnifié wala personnalisé, bu mu ci mën a doon. Jëmmu doomu aadama daal du moom ngay xeexal, dafa am ay principe yoo xam ne yii moom ngay défendre. Principe yooyu nag ngay xeexal, waaye doo xeex ak nit ki. Nit ki ak lu mën a xew seen diggante, loola du la may droit yow nga yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci deram yoo xam ni amoo ci firnde. Nous devons rester dans la grandeur, dans la noblesse. Ñun dara waruñoo jañax ba ñuy àgg ci di defee wala ñuy waxee nu bokkut ak ni nga xam ne nii moo méngoowul. Waxuma la alxuraan, waxuma wax yonent bi, waaye méngoowul rek ak suñu baaxi maam yi. Ñun ñëpp sénégalais yi, waaye rawatina nag mukallaf yi, ñi nga xam ni ñoom ñooy référence su xale yi. Ñun dañu war a ngoy ci li nga xam ne lii mooy suñu ngor ak suñu diine ak suñu dignité, ŋànk ci suñu kemtalaay kàttan ba loola dara duñu jaral ñu koy jalgati ak di ko sànni ca àll ba. Ndax ku nekk saa yoo gëmee ne loola danga ko war a jalgati rek, bu ëllëgee buñ la koy jalgatil bul jooy. Ay saaga ak i xaste ak i waxante lu bon, loolu du mbir mi, loolu du mbir mi. Ndax xam nga taxaw ci sa kanamu écran naan diw dafay sëy ak diw, te même bu fekkoon ne diw moomu amul jëkkër sax, wax ji ñaaw na. Waxatuma la ak koo xam ne kii mi ngi ci buumu sëyam, jur ci doom, boroom këram faf sax di njiitum réew mi, nga taxaw di lim ay góor yu muy sëyal. Loolu ñaaw teef mënu ko weesu. Lu ni ñaawee amul fenn te kenn waru ci ànd, kenn waru, parce que loolu du débat bi. Loolu du Marème Seye def na lii, loolu du débat bi. Su fekkee ne looloo ci des, kon est-ce que ñun ñoo tane ñun ñi ñu jàkkaar lool?
Ñoom àggaguñoo ak ñun xëy na ci di ñu wax lu mel noonu, donte cas boobu ngeen di wax isolé, waxuma ko moom. Waaye dama ni nit ki daal boo jàkkaarloog moom di ko waxal loo xam ne li Alquran àdduna ci suñu borom nee na ñi nga xam ne ñooy ŋàññi gor ñu set ñi sangewu ñi, nee na ñooñu mbugal ak leen di xaar fii ci àddina, te bu ñu dajeeg seen borom ëllëg dees na leen mbugal. Combat bi ñu jàkkaarloog ñii du ci ñaawteef lañ koy faje, xaste, saaga, tuumaalante, déedéet, du loolu, kenn du ko saafara noonu. Moo sëy ak kii, moo njaaloog kee, mais lii seet leen ko, seet leen ñaawteef gi ngeen di toléré ci mbir mi, kenn waru ko toléré. Ñu ñëw ci yeneen cas. Farba Ngom, déggoon ngeen ko fi mu tuumaal Alassane Sall, Thierno Alassane Sall. Yem naa fa, ñox nañ ma, jël naa, jël na. Booba la ko procureur waroon woo booba, waaye comme réewum kumba am ndey kumba amul ndey la, wax jooje foofu la mujjee ba tey kenn ŋaangul lu ci jëm. Bërki démb dégg ngeen ko mu tuumaalaat Mimi Touré, déggaat ngeen ko moom ci boppam nee na ko la ma la doon jox xam nga ne du lu baax, du lu bon, du lu gën. Kon mooy mi ngi jiiñ boppam ñamu tudd ñoom, mën naa doon aw sos rek ci ñoom, te xamuñu fu ñuy jaar par porter ko plainte, parce que buñ ko porter bonne plainte dañ koy yokkaat, maanaam am riir, yokk ko daraja. Na indi preuve yi, loolu rek simple na. Comme joxe ba joxe xumtoo la woon, buñ ko porté woon plainte suba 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 ñu saafara ko, waaye dañ ko xam ni dañ koy may li mu bëgg. Kon sagaru nit bu toll na Farba Ngom wurtoon na wax wax ju mel nii di yendu këram wala mu fay fanaan. Ngeen dégg Ahmed Suzanne Camara moom itam ca ñooñ la bokk, taxaw fii ci coowul militaire yooyu nga xam ne moom la ñu faat, wax ci wax joo xam ne fa saasa fa mu toog balaa daaneel lañ ko waroon a jëli, ndax jëli nañ fi ay nit ci lu ko gën a tuuti. Fii lañ ñu taxaw jëli Abdou Karim Gueye ak Cheikh Omar Diagne, ñu nga ca kaso ba tëdd. Te lii nga xam ne moom la Ahmed Suzanne Camara wax, looloo ko gën a garaaw fuuf, ndax dafa indi ay mbir saxal ko yoo xam ne procureur waroon na ko woo ne ko yow lii nga wax foo ko teg. Kon kumba am ndey kumba amul ndey am na. Ñu ñëw ci waxu Aïssata Tall Sall ak waxi passeport am yii muy wax. Passeport de service yi nee nu da ko nangu, waaye ma ne yéena su fekkee ne seen circuit mënu leen ko verrouiller ba kenn du ci def ay fraude, kon ma ne lan ngeen di jëriñ réew mi? Milliards yi ngeen di tudd ak a laaj fu mu nekk. Passeport yi ñàkkul rek am na kenn wala ñaar ñu leen ci neexatul ngeen nangu ko. Looloo fi nekk, looloo fi nekk. Bàyyi leen caay-caay gi ngeen nekke, bàyyi leen caay-caay gi ngeen nekke ak jubadi gi ngeen nekke. Ñu ñëw ci kàddu gi mujj ci wax woowu, mooy wax bii nga xam ne moom la ñuy wax listu Adji Sarr. Day delluwaat ci li ma waxoon sànq rek ca kaw. Liste boo xam ne bii ay nit nga indi ne tëdd nañu Adji Sarr. Su ko Adji Sarr waxee, li may laaj mooy lu tax ngeen d'accord ne Adji Sarr li mu jiiñ Sonko du dëgg, ba pare li mu jiiñ ñooñu dëgg la? Kon bu dee Adji Sarr a ko wax, su dee Adji Sarr moo ni diw ak diw ak diw dañ ma doon tëddee, kon léegi dama bëggoon ngeen xam lu tax ngeen di weddil Ousmane Sonko di saxalal ñooñu. Waxi Adji Sarr daal ñaara fi ma ne da ngeen di jàpp ne ab fenkat la. Fenkat boobu kon ku mu tuddati da ngeen naan kooko fen la. Loolooy mbir mi. Gis nga mbir mi du doxee noonu. Ñi taxaw itam di tuumaal Ousmane Sonko ba pare bëgg a weddi ñee nga xam ne ñoom la ñu tuumaal ci mbir mi, ñooñaa tamit waxuñu dëgg, waxuñu yoon. Gis nga tuuma bu xasee bi génn ci gémmiñu benn waay, benn waay wala benn ndaw, jàppal ne keneen ku mu waxalati rek ay tuumaa fa nekk. Waaye Sénégal nag gis nga seen problème fondamental mooy impartialité. Par parloo la ñu mën, sénégalais ko mën. Lu mu dugg da cay par parloo, dootu ci ànd ak sagoom, dootu ci ànd ak ngor, dootu ñu ànd ak njub. Bu ko defee bokk yi, kàddu yi foofu lañ koy yemale ci loolu, di ñaan suñu borom yàlla nanu yàlla teg ci yoonu jub ak jubal te mooy.